Ñu jàll ak El Hadj Mbaye Garmi ci fàttaliku comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot. Tey jii nag dañuy ñëw ci ancien combattant yi. Tey bu ñu naan jàmbaar, ñoom ñoo tax.
Lu xew ci réew mi ñoom la, Baye Cheikh. Xanaa dañuy tàbbi rek ci élément bi, su paree nu commentaire na biir.
Man Mamadou Niang laa tudd, nekk parachutiste béret rouge d'origine. Depuis 1955 56 laa am sama brevet parachutiste ci camp bu ñu naan BETAP, base école des troupes aéroportées à Pau. Pendant l'époque de Louis Faidherbe la ñu commencé xare, ànd nag ci xare yooyu ak ay chefu nit ku ñuul. Lu tax ñu ko doon def, c'était pour conquérir l'Ouest africain. Ñooñu ay soldaaru démb lañu dans les 1800. Ñu teg ci benn xare bu ñu naan 14 18, mooy bañ daan wax pour seet atay atu nit ñaata barigo nga am. Ca jamono jooja ba ñu naan barigo 15 la Sénégalais yi commencé xeex. Ñooña fu ñu leen yóbbu, dañ leen yóbbu lu ñu naan guerru 14 18. Guerre boobu lu mu doonoon moo doon entre Allemagne ak France. France yootu loxoy Afrique jël ko comme ndimbal, moo doon les forces noires. Et cette force noire là dafa am ay régiments, ay régiments, dont les différents régiments de tirailleurs sénégalais. Dégg nga nag régiment de tirailleurs sénégalais, waaye du sénégalais rek, dafa nekkoon ñëpp ñoo xam ne Afrique de l'Ouest la ñu bokk, les Antilles et autres. C'est le régiment qui s'appelle régiment des tirailleurs sénégalais, mais le contenu, c'était des races multiples. Ba ñu leen di yóbbu, xamuñu glace, xamuñu neige, xamuñu verglas. Kooku nag boo fa woowee nit ku ñuul ca jamono jooja muy xare, neige bi wàcc a coono la. Waaye ñu wane jàmbaar tegoo xam ni dee moo leen gënal allemand bi teg tànk France ca jamono jooja. Bi ñuy jógee ci loolu, ci gàttal, ñu teg ci guerre bu ñu naan 39 45. Guerre boobu itam nu mu demee mooy Allemagne ak France. Allemagne yi dañu àndoon ak italien yi, France ànd ak Angleterre, Amérique, la Russie, boole ci nag les Africains. Te dama lay yëgal ni nag jamono jooja soldaar bu ñuul lu mu yaakaar, lu mu gën a bëgg ci xolam mooy raaye français bi. Xam nga raaya mooy drapeau bi bleu blanc rouge, jaral na koo dee. Mais ba ñu jógee ci loola, ñu teg ci une guerre de libération bu ñu naan la guerre d'Indochine. C'est une colonie française, waaye bugg a jot boppam, ñu xare ak tubaab bi. Nit ku ñuul yi ne fa parce que ñoom c'est le drapeau national français qui les a amenés là-bas. Te dañ fa demoon pour raaya boobu ñu protéger ko, won ko ni nag ñun yaa tax ñu ñëw ba fii. Xare Indochine, xare Algérie. Algérie mooy ñu mujj def, mooy quatrième génération d'anciens combattants. Man Algérie laa bokk, maak samay nawle. Ñun quatrième génération la, ñun ñooy seen caat. Suñu tradition civisme la. Bu jëkk bu xare amee ci ñun fii, géwél bay jiitu ak ndëndëm. Bu jiitu ak ndëndëm di fëgg, di tëbb, di tëgg, waa ji xeex gën a am doole. Des fois géwél bay jëkk daanu ba CC bi door a agsi. Noonu la daan demee. Lenn itam am na civisme, da ngay xam yaay kan, foo jógee, foo loo ne ak sa cosaan nu mu demee. Bu jëkk xale bu yëngatoo ci mbedd mi, ah mag mu ko jot ci mbedd mi jàpp ci nopp bi ni ko bàyyi li. Bu demee seen kër di jooy ni ko papa diw moo ma jàppoon, ñu ne def na lu baax, parce que kooku ci yar bi la bokkoon.
El Hadj Mbaye Garmi, mag ñaangook ba noppi itam tey tombé na ak wax nañ ko sànq ca France, ñoom ñu ngi màggal jeexitalu deuxième guerre mondiale. Ah, 8 mai 1945 la woon, te ñoom ñii dañoo yàgg xeexal nasaraan yi.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, tombé moo waral ay gaaf. Ma cee ndokkeel waa France yëpp, rawatina Abibatu Mbu.
Ma ca Paris. Yaayu Cheikh yi, yaayu Fatima ak Aïssatou. Waaye di wax ne Pape, jàmbaar yi bu ñu jógee seen réew di tàbbi ci beneen réew, seen ndam la. Ndamal réew mu ñu jóge la. Bi ma ci déggee léegi ñu ne sëñ Sidi Maxtaar àdduna ci, sëñ Abdoul Aziz Al Amin àdduna ci, dama xam ne ñooñu fa mag ña tegoon seen tànk fa la ñu teg seen tànk. Bu guerre masaana am, sëriñ yi ñoo njëkk a joxe seeni doom. Alaaji maa am na doom joo xam ne mi ngi def Soloni.
Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed si.
Mooy taawam.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Soloni ca Italie.
Waaw.
Non, ca Grèce.
Grèce, ah.
Waaw, ca Grèce.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, Salonique, ok.
Salonique ca Grèce.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Fallou Fall.
Joxoon na juróom-ñaari doom.
Sëñ Fallou ma nga Salonique.
Ñu xare ji.
Ñu xare ji. Bu ñu suñu nattee mbir mi.
Salabaawa mu baax mi itam kenn ci maama mi xeex na Soloni.
Mais loolu mooy dëgg.
Madani Tall bi nga xam ne moom mooy premier africain bu dugg Saint-Cyr. Kooku mooy doomu Cheikh Ahmadou. Cheikh Ahmadou mooy doomu El Hadj Omar Tall. Kooku bi El Hadj Omar réeree ca Bandiagara, moom moo continuer xeex bi. Alburi fekk ko ca Dooso. Mu nelaw, Alburi jiite jàmbaar yi 2 at tëdd ca Dooso. Kooku mooy ca Dogon Dutsi, fa ñuy wax Dogon Dutsi.
D'accord.
Kon li ngay wax ne sëñ Sidi Maxtaar lii mu def nii, la mu waxoon ne lépp lu newoon ca sëriñ bi mi ngi ci man, fàggu naa ko. Dañoo tegu ci yoon wi. Ndax ancien combattant yooyu ngay wax, le 8 mai boobu, ba ñuy signé armistice ba, xeex bi jeexul woon ci Russie. Loolu moom moo tax Russie 9 mai lañ koy célébrer. Ndax Staline daf ne def ngeen ko 8 mai waaye fekkewu ma ko, te man maa ngi tëj allemand yi fii. Waaye nag allemand yi fa ñuy nangoo mooy seen dëkk. Loolu moo tax ñu def délégation. Parce que le 7 mai sax lañ njëkk a def reddition bi. Ca Reims, ca France.
Déggal li.
Bi ñu ko defee le 7 mai. Bu ñu ko defee le 7 mai, ñoom ñu ne dañ koy def le 8, ndax le 8 la tax ñu koy signé waat. Mooy dañoo bëgg tubaab bi, allemand yi ne arrêté nañ guerre bi, waaye dañoo bëgg ñu signé capitulation. Ndax da ngaa am reddition, ne joxe naa samay ngàndaay. Capitulation mooy wàcce naa samay loxo, dootuma xeex. Russie nag ne leen comme ñun Stalingrad lañ tëj allemand yi, la dañuy ñëw ñu signé, waaye biir Allemagne. Waaw, bi anglais yi di ñëw ak français yi sax, fekk na ñu signé, comme dafa jàlloon minuit. Ñoom ñu def ko le 9, moo tax Russie le 9 la ñuy célébrer. Léegi nag France def ko le 8. Valéry Giscard d'Estaing bi mu ñëwee ak général de Gaulle jiitu ko ci, ñu ne fàttali ab gàcceeg sa xarit day tax seen jubóo du mat. Ñu dindi célébration bi, dindi jour férié bi. François Mitterrand bi mu ñëwee moom, mun a déedéet, nañ indiwaat 8 mai bi. Moo tax li nga wax, ancien combattant yi, bu nu wàccul woon keroog, dana am problème. Waaye man li ma bëgg ñu fàttali ko ci 8 mai, mooy lu ëpp 3000 ba 4000 algérien yi nga xam ne keroog ban jógee ne dañuy célébrer fin wu guerre bi, dañ leen a rey ci Algérie. Ndax ñi ngi célébrer, waaye ñun africains yi nañu célébrer ñi ci dee. Fin bi, guerre bi jeex na, waaye keroog bi algériens yi jógee ne dañuy laaj seen indépendance, dañ leen fa fekk.
Rey leen.
Rey leen.
Oulala.
Am na ñu naan 20 000 morts. Am na ñu naan 1300 et quelques morts. Donc nañoo xam ne du rek armistice bi la ñuy signé, du rek guerre bee jeexoon, waaye keroog am na africains yu ñu rey ci Algérie, parce que dañ bëggoon a jël seen indépendance. Man ñooñu tamit dama leen bëggoon delloo hommage tey ci bis bi. Boo tax ay anciens combattants yi dañ nekkoon Algérie aussi di xeex, nekkoon Vietnam di xeex. Fu ne xeex nañ fa. Moo tax tubaab bi ku bëgg visa na la ko jox. Ndax bu ñu demul woon keroog, Paris nëga ni Allemagne yi Allemagne yi ña nga fa di jaabante.
Tey li nga wax, docteur. Oh.
Ku bëgg visa te war ko am na la ko France jox, France dañ delloo ko lëre.
Mais Massamba, amaana tubaab bi déggul wolof. Il faut nga expliquer en français.
Ce que je dis en français, c'est très simple. Si les anciens combattants n'étaient pas allés au débarquement, si l'armée coloniale n'était pas entrée à partir du Maroc, aujourd'hui les Allemands seraient peut-être en train de marcher dans les rues de France. Donc qu'on interdise les visas aux Africains, qu'on les prenne pour des immigrés qui n'ont aucune place en France, c'est renier la participation de l'Afrique à la sauvegarde de la liberté de la France. La France nous doit une part de liberté qui doit fonder notre fraternité avec elle, et c'est sur la base d'une égalité respectueuse des peuples qu'on doit fonder cette relation avec la France. Nous ne sommes pas des esclaves de la France, nous ne sommes plus des sujets de la France, nous avons payé notre part de sang et notre part de guerre, et la France nous doit reconnaissance. C'est pourquoi on doit libérer les visas pour aller en France. Et ça, c'est le message que je tiens à donner à tous les Français qui pensent que l'Afrique n'est pas. L'Afrique est, c'est parce que l'Afrique est que la France est. Si l'Afrique n'avait pas été, la France n'aurait jamais été. Il faut que la France prenne ses responsabilités et célèbre l'Afrique et les Africains.
Man daal jébbalu naa rek man. Moom man jébbalu naa.
Waaye Pape Cheikh, lii moom lu ko fay.
Man daal mbay jébbalu naa rek.
Gisuma lu ko fay, mbay.
Voilà, man daal jébbalu naa rek, waaw. Ŋaang naa waaye Mouhamed Ndiaye ŋaang na. Xool xool na docteur ba ni.
Xanaa rek di wax ne Mais déglu ma, mais Baye Cheikh, wax bu jógee ci xol, ki koy déglu bu absenté wu rek, wax dëgg dëgg way wi, wax wi des na.
Wallaahi.
Maa ngi lay wax dara nag, tubaarkàlla, di ci bégal nag waa Maroc. Ndax Maroc 4 avril passé na, mais barki Dembo Ndiaye ci la ñu feete 4 avril.
Bu Sénégal.
Loolu moo lay wax Massamba Sarr def ko, ànd ak jabaram ji Aïda Ka, ak nag sama jigéen Aïda Wagi. Loolu moo lay wan ne Baye Cheikh, nit day bàyyi empreinte am ci réewam.
Wallaahi.
Nañu bàyyi xale yi te ñaanal leen Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Ñu dem ca front ba. Suñu fa jógee muy seen way ci wayu réew mi. Ndax dëgg-dëgg fa ñuy tàbbi sax, day dëkk boo xam ne bii dafa yàgg ak Sénégal.
Ak Sénégal, Arabie Saoudite.
Ak muy Arabie Saoudite, rawatina Burxaan mi nga xam ne bu Sénégal yi masaan ñëw daan ñii maa leen di teeru. Teeru moo teew, moo daan teeru Gaynde Fatma. Moo daan teeru Alaaji Abdoul Aziz. Jox leen cër bu mat sëkk.
Macha Allah.
Ba daal dëkk yi jaxasoo. Kon daal dëgg-dëgg nanu bàyyi rek te ñaanal leen Yàlla. Ñu dem jëli ndam, indi ko. Te jàmm rek moo ciy mujj.
Garmi, sama yoon nekku ci.
Jàmm rek moo ciy mujj.
Incha Allah, waaw, sama yoon nekku ci.
Ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Nee naa la màggat ma ba mu tëddee ci néeg ba.
Di nelaw.
Si ndax di xeex. Ak jaan ca puju néeg ba.
Waaw.
Si ndax wàcc ne ko dimbale ma, atte ma ci jaan. Xam nga lu ko màggat ma wax? Sama yoon newu ci. Si ndax génn ne fas dimbale ma, fas ne ko sama yoon newu ci. Mu ne nag dimbale ma, nag ne ko sama yoon newu ci. Ñu yéegaat di xeex. Gis nga ba ñuy xeex, bi si ndax ne put dafa daanu ci ànd bi, ànd bi lakk lal bi, lal bi rey meer bi.
Aw.
Ñu jël fas di ko yëg, war ko di yëgale ba fas dee ci yoon wa.
Oh.
Gan ña ban ñëwee nag mi ne woon sama yoon newu ci, moom lañu reeree keroog. Ndax bu ay rëyatut, ay du yem ci bopp borom. Lu nit mën a atte ji na ko atte, fu mën a sotee na sote.
Jërëjëf Massamba Gueye.
Wallaay, jërëjëf kay.
Waaye loolu ko loolu mën ma cee teg dara.
Wallaahi, ñu ngi nuyu nag Mam Fanta Malika, jot nañu bataaxalam. Mam Fanta Malika, ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu Aïda Kira Mbeng, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu soxna Abi Diouf mu soxna Mam Bousso Mbacké mu Serigne Modou Bousso Dieng. Ñoom nag ñu ngi nekk ca centre de santé bu Touba Xayra. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi àndandoo ak ñun ci suba gi ci Télévision Futurs Médias. Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi mu nekkoon fàttaliku tey nag ñu jagleeloon ko sunu ancien combattant yi, docteur Massamba Gueye ñëwaat ci lu am solo par rapport ak bis bi nga xamee ni bisu fàttaliku la pour dëkk yu mag yi ña ngay bànneexoo ko feetu, waaye suñuy maam ya ñi def jar na respect bu ñu war a gën a yokk pour ñun ñi nga xamee ni ñoo dëkkee ci dëkk yu mel ni Sénégal.